Mbokk yi, dal leen ak jàmm. Moom jiital parti ex-Pastef bii di Ousmane Sonko ak candidat wam Bassirou Diomaye Faye daan nañ leen libéré ci alxamis ci guddi gi. Mu nekk nag xibaar bi nga xamante ni bu ko patriote yéegi ñoom ñëpp ba beeku, ñii daal di dem cité kër góor gi, waaye itam ñii daal di dem fële ca Cap Manuel daal di koy teertu. Xibaar gi nag, donte nag ñu ngi ko doon xaar, ñoom patriote yi, bi mu waddee dafa mel ni rek koo xamante surprise bu rëy moo dal seen kaw. Ñoom ñëpp daal di bàbbeeku, ñii dem ci kër góor gi, waaye itam ñi taal seeni ay moto, seeni ay oto, daal di dem ànd ak caravane bi nga xamante ni moom moo teertu candidat bii di Bassirou Diomaye Faye, waaye itam ak Ousmane Sonko. Ñoom sax bi nga xamante ni génn nañu, dañoo daal di def jël lii di patriote yi, ndax nag mbooloo mee xam nga ni nag ñoom ñaar ñëpp mënuñ ci woon a ànd. Waral nag Ousmane Sonko daal di jiital Bassirou Diomaye Faye ne ko demal. Ñu jékki-jékki daal moom Ousmane Sonko daal di jàdd ànd ak ay oto dem ci foofee nga xamante ni moom moo di plateau, toog fa ak ay nitam. Birame Souleye Diop ànd ak moom Ousmane Sonko, waaye itam kii di Xaya di Khadija Mahécor ak yeneen leader politique yoo xamante ni ànd ak kii di Bassirou Diomaye Faye. Fépp fu ñu romb rek ci diwaanu Dakar, askan wi génn teeru leen, teertu leen, waaye itam tatagal leen. Ñii di woy naan Sonko namoon naa la. Loolee lañ nemmeeku démb ci diwaanu Dakar. Waaye itam mu nekk nag dogal boo xamante ni ci fàttali moo ngi tukkee ci loi d'amnistie bi nga xamante ni moom njiitu réew mi, le président Macky Sall, daal dina ko woon santaane, Assemblée nationale daal di koy voté. Waaye itam loi boobee la ñu daal di maanaam validé démb nag la commencé daal di dox. Waaye itam am na keneen koo xamante ni génn na, moo di maître Ngagne Demba Touré. Démb daal patriote yi mbégte ak kontaante la ñu am, di yuuxu, wane ne daal jamono bii lépp lu waay defoon daal bég nañ ci, ndax nag Ousmane Sonko daal dinay génn seen yaakaar ka nga xamante ni daal moo war a ñëw fomp seen rangoñ. Leader politique yi itam ñu mel ni ñoom Moustapha Guirassy, ñu mel ni Mamadou Lamine Dianté, ñooñee itam bokk nañ ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo teeru Ousmane Sonko foofee ca Cap Manuel. Tey ci aljuma gi nag, ñoom Bassirou Diomaye Faye li mu xam ne rek moo di dinañ def conférence de presse bu yaatu, mook Ousmane Sonko, ñëwaat ci jàpp bi nga xamante ni jàppoon nañ leen ko, waaye itam fa nga xamante ni fa la ñu war a jëm. Ñoom sax ñu ngi annoncé li nga xamante ni moom moo di seeni ab caravane. Aljuma ji itam ñu ngi xaarandi li nga xamante ni moom mooy recours bii di Parti démocratique sénégalais daal di woon déposé ñeel recours pour daal di annuler processus électoral bi, waaye itam sampaat laaj ci annulation bi nga xamante ni dañ ko annulé woon lii di candidature Karim Wade. Mu nekk nag ay mbir yoo xamante ni yëpp war na xew tey jii te àjjuma ji. Ñu bëri nag naan vendredi de tous les dangers, ndax campagne bi dina continuer, ndax élection présidentielle dina am le 24 mars bi ñu jëm. Yooyu yëpp itam nekkaat ay laaj yoo xamante ni samp nañ ko. Ñu bëri nag seen xel ñaaw ci génn bi nga xamante ni moom Ousmane Sonko daal dina koy génn kaso, ndax élection jamono bii dina am. Ousmane Sonko lan la wax ak Macky Sall ba daal di génn? Nekk nag mbir yoo xamante ni jamono bi mu ngi wóyal di ëlëb xelu askan wi. Lu ci mënti am daal, tey jii itam yu bëree bëri mu ngi xaar askanu sénégalais yi ci boobe jamono nag. Ñoom candidat yi lu ñu xam ne rek moo di nañu bàyyi élection présidentielle daal di am, ndax nag duñu campagne ba fii ñu ñëw daal leen ko dakkal. Thierno Alassane Sall daal di àddu foofee ke Daara Jolof di daal ne waa Cour suprême bu ñu topp ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa PDS, bëgg rek soppi li nga xamante ni moom moo di processus électoral bi, fexe daal ba dugal ci yi nga xamante ni bokkul. Ndax moom Thierno Alassane Sall li mu jàpp daal moo di jamono bi candidat yi ñoom ñëpp li ñu war a def daal moo di mobiliser wu def benn bloc, waaye itam fexe daal ba lépp loo xamante ni dafa nar a nasaxal lii di seen campagne ñu daal di koy baare. Moom Thierno Alassane Sall daal li mu xam ne rek moo di nañu dem voté yi, daal di tànn président bi nga xamante ni moom moo day sénégalais, ñu daal di liggéey, ndax nag li fi xew bëri na, waaye itam du nangu benn yoon ñu daal di saax-saaxee li nga xamante ni moom moo di seen processus électoral bi, fas yéene waat tàmbaliwaat lépp. Mu nekk na tardement boo xamante ni Sénégal dina ko dund. Candidat bi di Mamadou Lamine Diallo itam daal di ci àddu ne moom gisul benn yoon ndax am na mbir boo xamante ni war na tax ba lii di processus électoral bi daal di reprendre à zéro, ndax jàpp nañ daal ñii di waa Parti démocratique sénégalais li leen war daal moo di nangu ndogal Yàlla, xam ne nag seen candidat mënta bokk ci élection présidentielle yi ñu jëm. Moom nag li mu jàpp rek moo di modèle démocratique sénégalais bi nga xamante ni Sénégal am na ko depuis te njëlbeen ba tey, loolee dañ ko war a continuer, bàyyi ñi nga xamante ni ñoom ñoo dem nekk ay candidat ñu liggéey ngir Sénégal, tànn kenn ci ñoom ñu mën a soppi xar kanamu Sénégal, ndax jamono bi Sénégal soppi na ko. Lu ci mënti am daal, moom la moom Mamadou Lamine Diallo ke diwaanu Tambacounda Li mu xam ni rek moo di taxaw temm daal xeex ngir élection présidentielle mën a am 24 mars bu ñu jëm. Loolee moo di itam di tàllal loxo itam ñii di candidat yi, bu kenn xool li nga xamante ni moo di sa intérêt bopp ba bàyyi lii di processus bi daal di reprendre à zéro. Loolee la xam le moom Mamadou Lamine Diallo. Campagne baa ngi wéyandi di am ci diwaanu Sénégal, candidat yi di joxe seen programme ci diwaanu Thiès nag foofee ñi nga xamante ni ñoom ñooy cheminots yi jël retraité démb ci alxamis ci dañoo daal di baare li nga xamante ni moom moo di yoonu saxaar bi. Seen jafe-jafe nag la ñu bëgg askan wi dig ko, rawatina nguuru Sénégal, waaye itam ñi nga xamante ni ay candidat lañ ci élection présidentielle yi ngir ñu bën leen bàyyi xel. Ñoom nag li ñuy xam ne rek moo di saa su nekk rek dañuy yuuxu, waaye kenn du leen faale, te ay nit lañ yoo xamante ni servir nañu Sénégal rawat chemin de fer. Waral nag ñoom itam ñu yuuxu ngir ñu dégg leen. Ba tey ci diwaanu Thiès rek ba dañ fa desandi, jaraafu dëkk bi di docteur Babacar Diop moom itam daal dinay fekki coalition Diomaye président ci élection présidentielle yi nii. Moom nag mu bokk ci candidat yi nga xamante ni dañ leen a recalé, maanaam demuñu. Waral nag gannaaw ay consultation ak i waxtaan yi nga xamante ni daal moom docteur Babacar Diop amaloon na ko ak ay candidat, fas yéene jàppale coalition Diomaye président. Ñeen ngi seen xam-xam màcc politique rek ñëwaat ci dogal boobee ne nag Babacar Diop lii rek la waroon def ndax dafa fay naar bi xoromam. Ñu àddu rek ci jafe-jafe yi nga xamante ni góorgóorlu yi ñu ngi koy jànkonteel ci jamonoy weeru koor bi, waaye itam lu ñu nemmeeku rek moo di njëg yu bëree bëri dafa daal di seer, lu mel ni ceeb bi, diwlin bi, facture courant ak ndox yi itam ne la àdduma. Mu nekk nag la nga xamante ni ñiy taaba taaba góorgóorlu yi ñu ngi koy konteel ci jamonoy weeru koor bi, waaye itam ñu bëri ci ñoom daal di àddu li ñuy xaar moo di nguur gi di ñëw jël li nga xamante ni moom moo di dund gi def ko muy priorité, ndax bëri waa na ay borom kër yoo xamante ni dañuy taaba taaba di liggéey, waaye daanaka lépp lu ñu am ci njaboot gi lañ koy delloo. Waral nag jamono bi dund ku seer gi sax ña nga xamante ni itam ñoom ñoo di commerçant yi ne ñoom bu doon ñoom ak ñoom dong du seer, waaye itam lépp loo gisee fa muy jógee moom moo cher, moo tax ñoom itam mënuñ ci dara. Waral ñoom itam ñuy àddu rek jëwriñ ñi nga xamante ni ñoom la ñuy dénk wàllum njaay mi gën cee bàyyi xel bu baax a baax, xool ana ban anam la ñuy def daal ba lépp loo xamante ni ñu ngi koy dundee ci biir réewum Sénégal mën a yomb lool. Ñu dem foofee ca diwaanu Diourbel wax ci plombier bi nga xamante ni moom moo ñàkk bakkanam démb ci alxamis ji. Lépp nag mu ngi dooree ci ab liggéeyu assainissement bi nga xamante ni ñu ngi ko doon def foofee. Waral nag moom mi di plombier bi daal di daanu ci biir kàmb ga nga xamante ni ci loolu lañ doon liggéey mook beneen naataangoom. Moom nag ca saa ba mu daanoo la daal di ñàkk bakkanam, waaye itam keneen ka ñu daal di ko yóbbu hôpital gannaaw ay gaañu gaañu yu méttee métti. Mu nekk nag mbir wu doy waar boo xamante ni xew na foofu. Gannaaw na bi mbir yi amee, ñu daal di woo commissaire central ànd ak ay élément am daal di ñëw saytu li nga xamante ni moom moo xew foofee. Xale bu góor bi nag mu ngi am daanaka 20 at bu ñu sukkandikoo ci lii di suñu xibaaru naataango yi. Moom nag gannaaw boobee police daal dina ibbi enquête, waaye itam néewam daal dinañ ko yóbbu ci l'hôpital. Mu nekk nag mbir wu doy waar woo xamante ni xew na démb foofee ci diwaanu Diourbel. Ca diwaanu Kédougou itam, ca foofee ca Fongolimbi, quartier Daane Maayo, foofee itam ab xale bu góor bu am 10 at lañu daal di fekk ab néewam ca dex ba. Loole nag mu ngi am démb itam ci alxamis bi. Mu nekk mbir moo xam te itam tiital na askan fa nekk. Waral ba ñu gisee loole daal di woo sapeur pompier, sapeur itam daal di woo ñii di waa police, ñu daal di constaté li nga xamante ni moom moo di néew xale bu góor boobu. Moom sax daanaka gannaaw ay waxtu laata boobu ñu ngi ko doon wër, nekkate yoo ca la ñàkk bakkanam. Mu nekk nag mbir mu yee moo xamante ni xew na foofu. Waral nag police daal di def réquisition, laaj itam ñii di waa kër docteur, fas yéene xool ana lan moo faat xale bu góor bii nii. Mu nekk nag njàkkare tiis bi nga xamante ni askanu Kédougou ñoom itam dund nañ loolee gannaaw bu ñu gisee seen néew doom boobee. Diwaanu Parcelles Assainies nag foofee ab menuisier boo xamante ni liggéeyam moo nekkoon daal di defaraat ay caabi yoo xamante ni moo doon liggéeyal seen borom seeni ay buntu. Waral sax mu daal di trafiqué li nga xamante ni moo di caabi, waaye itam saa su nekk nag mu dugg ci benn appartement mbaa kër di fa sàcc. Waral nag loolee nekk nag nemmeeku boo xamante ni ñu dëkk foofee nemmeeku woon nañ ko, ñu daal di porter plainte. Ca ginnaaw boobu nag la police daal def enquête am ba daal di jàpp menuisier boobee, ñu fekk ci moom lu toll ni ci 171 caabi yoo xamante ni moom moo ko yoroon, waaye itam fekk ci moom 10 paaka, 10 bracelet en plaqué, waaye itam ñu fekk ci moom 10 bracelet en or, waaye itam 6 montre ak xaalis bu takku takk boo xamante ni loolu lépp moom mii di menuisier bi ca caabi yooyee mu yoroon la ko sàccee, dajji ko ci appartement jàmbur. Mu nekk nag mbir moo xamante ni xew na foofee ci diwaanu Parcelles Assainies bu Dakar, wala sax moom ñu daal di koy defeere ci parquet ba, toppee ko li nga xamante ni daal moom moo di sàcc alalu jàmbur. Mbokk yi, li ma ko leen fës tey ci xibaar yi, di leen jox di dégee suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf ci ànd bi naan ak ñun.